Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan suma vidéo bi, man Pape Niang social mi nga xamante ni maay faral di def ay vidéo di wër ay nit ñoo xamante ni dañoo réer. Kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Tey man sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, di koo xamante ni ku sori ci ñun la, koo xamante ni bàyyi la ci ñun, koo xamante ni bi ñu ñàkkee ñaari waajur ak léegi jooyu ñu ndey jooyu ñu bàyyi ngir moom, muy ki nga xamante ni mooy Mbay Mbuub, di sama mag, nekk ci tawat lool, sonn lool, amee tawat bi nga xamante ni moom la ñuy wax feebaru xol. Feebar boobu noonu fan yi yëpp ñu ngi koy traité, di jaabante ci hôpital yi. Wax dëgg Yàlla bañaluñ ko dara. Waaye démb danoo toog ba waxtu wi ñuy waade añ, mu génn di doxantu. Ba mu génnee di doxantu lañ ko gëj a teg bët ak léegi. May sàkku ci yéen képp koo xamante ni gis nga ko. Dem nañ police yi nga xamante ni ñoo wër benn baraak, gisuñu ko. Dem nañ ci hôpital yi, gisuñu ko. Dem nañ sax ci ay morgue wër ko fa, waaye ba tey gisuñu ko. Lii bokk na ci li tax may sàkku ci yéen ngeen partager vidéo bi te Yàlla rekk tax, ngir suma mag ji nga xamante ni réer na. Ku ko gis, foo ko mënti gis, te Yàlla rekk tax, nga wooma ci numéro 77 190 77 67, wala nga woote ci numéro 77 151 76 93. Képp ku jàllale message bi, na nga leer ni jàllale nga aw yiw. Képp ku jàllale message bi ba suma mag ji feeñ, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, yal na la Yàlla taxawu, sàmm la, aar la, làq la fa yàq yeggul. Yaa ngi seetaan vidéo bi, lillahi wa rasuli, bul ko téye, partagé ko, def leen ko ci statut yi, ndax fii may waxeek yéen réer na, réer gu metti sax, feebar lay yóbbaale, tawat boo xamante ni tey jii la waroon a xëy dem def benn analyse bu cher, wax dëgg Yàlla. Waaye boobu ba léegi daal jaaxle nañ, jaaxal nanu, waaye jaaxalul Yàlla suñu borom. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla rekk tax, na ko ñëpp partagé ngir suma mag ji feeñ. Mamadou Niang la tudd, ñu gën koo xam ci Mbay Mbub. Képp ku ko gis, foo ko mënti gis, maa ngi sàkku ci yow nga wooñu ci numéro yooyu te Yàlla rekk tax. Jërë ngeen jëf.